Dama see kontaan.
Noonu la, dañ la namoon rek, moo tax ñu ne xaaral.
Billaay maa leen raw. Loolee ma namm benn, namm naa leen fukk.
Kon baax na.
Waaw, ni ngeen def, waaye bii du ñëw damay ñëw.
Waaw, yow yaa ñëw moom.
Yow foo ma ñëw?
Parce que chaque jour ñun ñoo ñëw.
Damay ñëw moom ñu kaa.
Waaw, ñëw ñu rek tey sax gaaw ma fi indi. Dama gis seen kër benn kanam.
Ko moo de ko.
Moom sama la sax.
Sama magu papa.
Ndaka ne Ndakaaru nii la manqué liggéey quoi. Fu nekk wër naa ko, mënuma am. Sama naa quoi. Mais xaaral ma xool li
Moo ca la def.
Moo de moom ak ay xeetu
Papa.
Cim.
Kooku moom war nga ko fóotal, kooku tilim na torop.
Kooku rek laa Cim.
Te xeeñ.
Yéen lu seen yoon, kii magu papa. Yow dèjà nee nga sa magu papa.
Yow moom da nga seytaane, yow seytaane.
Déglu leen ma. Yow dèjà nee nga sa magu papa. Ba pare naan ci ay
Yow seytaane nga yow.
Soo amee sa conseil nga dégg say doom, dama bëgg nga may ma jàmm.
Baax na.
Xoolal, bàyyi ma kii yow.
Waaw, baax na.
Eh, bàyyi leen ma kii.
Yow ngay seytaane.
Waaye
Seytaane ma de, dëgg laa wax.
Seytaane nga.
Kaani la.
Seytaane
Dëgg dafa neex.
Ngay seytaane.
Koor gi ñëw na de.
Ñëw na kay. Te mu ngi nii yoroon xaalis.
Ah, yow jàppale ko si mbaraan bi tamit.
Ma neexoon naa ko
Ni nga mel ni ba mën nga liggéey.
Ah, mën naa liggéey de.
Jàmbaar
liggéey rek a xeeb de.
Foo jógee yow?
Man maa ngi jógee dëkk ba.
Ah, dëkk waa dëkk moom ay guerrier lañ moom.
Waaw, ñun liggéey rek. Moom kay góor moom sa waar ba rek. Moom loolu la ñu xam moom.
Ko mën nga tàmbali muy sama copain rek.
Amul benn problème. Waaw. Xam nga ko lépp ay rangé rek.
Waaw.
Jàppale ko si mbaraan bi, koor gi ñëw na de.
Te ñuy am ni yoruñ.
Yoru.
Ñun ñu yor.
Jéem leen wari ji góor ñi baax ñi nag.
Yor bi moom laay war nii.
Waral góor ñu baax te war see jàpp tamit.
Waaw, jóge ngeen si paa bi, yéen a ngi si mbaraan bi.
Ay man.
Yéen da ngeen ma jàppale.
Ay waay. Seytaane nga, boo amee leçon de morale boo joxe nga teg ko.
Seytaane.
Moo la bañ ma.
Dama ne bàyyi leen ma kii yéen, ma bëgg xoolal ngeen jàpp si mbaraan.
Ñun suñu waxtaan boo ko
xoolal lekk. Ak xale yu góor ci leen jël seen xaalis bi yëpp ba ñu jeex tàkk, loolu laa bëgg.
Loolu lañu def.
Ndax koor gi ngeen mën ay am ay ndogu yu riis.
Billaay.
Di jàpp seen ginaar ak seen pizza, ñoom it jàmm gën a taay complet tamit da siy baax tamit di ndogu ndogu lu riis.
Ndax mënoo woor ba ngoon jot doo ndogu lu riche.
Ah, loolu mënta nekk, foog ngay ndogu ndogu lu riis.
Dëkk ci mburu ak borom dafa métti.
Dafa métti ak café tamit kese.
Yéen boo leen jotee si mburu ak beurre doo leen daw ba Xam naa ne xam naa si
Yow moom seytaane nga.
Yow nga noppi te may ñu jàmm.
Koor gi moom doo leen si bàkkaar bu rëy bu ngi si bi ngeen si nar a am rek moo ma jaaxal yéen.
Faa tey ngaa ñibbi.
Xam naa boo leen
Tey ngaa ñibbi
Yoon bàyyi ñu doo dem nga ñibbi. Yow moom kii man xamul lu ñu fi indee kii xam nga ne safuma.
Génn ba day toppe rek.
Seytaane nga.
Safuma man kii bu ndoxu jikko moo ma saful. Yow teel ma ko Kooku xamante ne dafa mont kooku, waaye man mu ne may wax mu ne daa ñëw pour koor si, waaye dootu ko defati.
Kii moo saful kenn.
Dina génn sa biti yooyu def ak caayam Forox ak veeram yooyu ba dàllam kooku safuma man, kooku rek laa jéppi.
Fu mu jógee? Métti na moom, fu mu jógee sax moom.
Dëkk ba ñëw.
Ñu fëgg buntu bi mu naa ay yow nekkoo.
Duul rek la man.
Yow sama ko papa ngay xas nii.
Yow li sa yoon.
Teg si
Waay noppi.
Yow seytaane nga de.
Damay noppi.
Yow de war nga noppi.
Damay noppi.
Faa tey ngaa ñibbi.
Non. Damay noppi.
Faa demal. Demal nga Ñoo ko def sax ñun ñu lay indaale.
Doo dem ñibbi.
Kii moom yow moom
Di ñaaw de.
Loolu yéen la de.
Sax moom du ñëw.
Kii bu
Ii maa bëggul ñëw di amee bàkkaar man.
Kii bu ñëw de.
Li ma ñëw sax rëccu naa ko.
Toogal sa kër.
Waaw, doo Weesoogul de.
Mën nga jóg dem léegi.
Mën ngaa dem, la porte grande ouverte. Moo gën nag.
Foofu nga jël torop.
Tim kii nu may def.
Ko jéppi man.
Ba pare.
Ay pare na.
Yow jàmbaar nga de, ni nga rangalee nii rek laa ko bëggoon.
Waaw.
Naa moom yow moom chantier bi moom bu kiiwee moom. Faa ma woo la tamit nga teg ma loxo quoi.
Ah waaw, yoon na de.
Ah.
Waaw.
Kii nag naa ko bëgg a kii quoi, après chantier bi kii na maa ngi war la ko donc après nga jox ma sa numéro.
Loolu kay amul benn problème.
Joxaale ma sa numéro.
Sama numéro jël ko.
Waaw.
66.
Waaw.
866.
866.
6 06.
06. Tur bi?
Tur bi Mburu.
Mburu. Chantier bi fii la quoi. Chantier bi xam na moom samay boy lañ quoi.
Naa après moom naa la mën a boole moom présenté rek.
Amul benn problème.
Mais da ngay jàpp si lii rek, da ngay jàpp si lii. Waaw, après man naa la woo. Man Xalil laa tudd, su ma la woowee rek. Ma ne la affaire yi ñëw, waaw, fii nga ñëw.
Xalil, waaw, Xalil.
Waaw, baax na, maa ngi dem, ñu def noonu kon.
Waaw Xalil, waaw.
Waaw, rafet na, waaw.
Waaw Xalil.
Après amoon jàmm rek.
Yow naka si jàmm rek. Ah, li mënuma ko am depuis kañ laa ko dal am ba léegi nii. Jóge dëkk ba ci liggéey, musuma am lii. Li bari na. Maa ma demee dëkk ba rek, waa dëkk ba mun nañ see jënd seeni business rek. Aba bu ko defee ma dem jox sama raka ji dara. Lii de moom bari na moom. Sama yaram a daw rek, sama yaram a daw, mais dinaa ko dàqe ji. Sama yaram bi moom daw, mais dinaa ko dàqe ji. Waaw, sa nax ma ko sax moo ne dama ko nax de, nax naa ko.